Huwa rabbul arshil azim sab'a marrat juróom-ñaari yoon. Nee na soo xëyee ak boo gontee ñoo yemoo, maanaam suba ngoon na nga wax xasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim juróom-ñaari yoon. Boo jullee suba wax ko, boo ko fàttee itam li fee yaa ngi ci suba rek nga fàttali ko wax ko. Boo jullee timis ba tey wax ko, ci guddi gi saa yoo ko fàttali ko itam wax ko. Wal yaqul na wax bismillahi allasi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim, moom it talaasa marraat ñetti yoon. Nee na suba ngoon fexeel ba wax bismillahi allasi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim ñetti yoon. Wal yaqra te na jàng al ixlaas al ixlaas wal muhawwidatayni ak ñaari qul a'uuzu yi salaasa marraat ñetti yoon, kulla masaayin ci gépp ngoon wa sabaxin ak suba. Fexeel ba suba ngoon na nga jàng lixlaas ak fàllax ak naas yetti yoon. Ngay jàng lixlaas yetti yoon, jàng fàllax ak naas yetti yoon, te saxal ko suba ngoon. Wali ati na andi na dikke bi duhaay abi darrin ci ñaanu abi dar radiyallahu anhu awwala nahaari ci njëlbeen bëccëg bi wa axirahu ak ci ak mujjam. Nee na ñaan gi ñuy wax ñaanu abi dar saxaaba bu mag la. Nee na moom it na nga ko taqoo bis bu ne nga def ko suba ngoon, njëlbeen bëccëg bi ak mujj bëccëg bi, kon mooy suba ngoon daanaka. Te mooy nga wax wa huwa moom moo di subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim rabbiyallahu allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa anta rabbul arshil azim la ilaha illa allahu alaliyul azim ma sha allahu kaana wa ma lam yasha lam yakun wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyil azim a'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha yab'athu man fil qubur wa anna allaha qad ahaata bi kulli shay'in ilman. Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli dabbatin rabbi anta akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Loolu mooy duhaa abi dar. Li mujj wax nag mooy yàlla mu musal ci min sharri nafsi ci ayu sama bopp, wa min sharri kulli dabbatin ak ayu jëpp daaba joo xam ne rabbi yow sama boroom anta yow aaxisu yaay aji jàpp bi naasiyatiha ci kawaru jubam nga, cembaanam mooy jubam, day def ko jàpp ci jubam rek xëcc mu daal lay topp, danga koy jekk lool. Inna rabbi naka sama boroom ala siraati nekk na ci aw yoon mustaqim muy aji jub. Loolu moo daal foofu mooy sama boroom yàlla musal ci saa ayu bopp ak ayu lépp loo xam ne am na ay, xam naa ne lu nekk rek yaa ko téye ngëpp ko not ko bu foo ko jëmee mu jëm fa. Wal yadduxu nay ñaanit bi duxaay anasin ci ñaanu Anas radiyallahu anhu salaasan ñetti yoon. Ba tey nee na fexeel ba suba ngoon nga ñaan ñaanu Anas gii te wax ko yetti yoon. Wa huwa mooy bismillahi ala nafsi wa diini, bismillahi ala ahli wa waladi wa mali, bismillahi ala kulli shay'in a'taanihi rabbi, allahu allahu rabbi la ushriku bihi shay'an, allahu akbar allahu akbar allahu akbaru wa a'azzu wa ajallu mimma axaafu wa ahdar, hazza jaaruka wa jalla tanaa'uka wa la ilaha ghayruka, allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli shaytaanin marid wa min sharri kulli jabbaarin xaniid, fa in tawallaw faqul xasbiya allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, inna waliya allahu alladi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin. Waaw, ñaan googu moom la ñuy wax du xaaw Anas, ñaanu Anas, moom fexe ba di ko jàng suba ngoon ñetti yoon. Wal yadduhu nay ñaan itam bi duhaa il qadiri ci ñaanu qadir wa iliyaasin ak Iliyaas alayhima salaam talaatan ñetti yoon fii kulli masaayin ci gépp ngoon wa sabaayin ak suba. Waaw, nee na am na lu ñuy wax ñaanu qadir ak Iyaas, am na ñu tuddee duhaaw qadir wa Iliyaas alayhima salaam. Fexeel ba suba ngoon nga jàng ko ñetti yoon. Waxu moom nag mooy da ngay wax bismillahi masha allahu la quwwata illa billah, masha allahu kullu ni'matin fa min allah, masha allahu alxayru kulluhu biyadillah, masha allahu la yasrifu su'a illa allah, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyyil azim. Waaw, loolu mooy duxaawu qadirin wa Ilias. Suba ngoon nga fexe ba jàng ko yetti yoon. Wal yaqra tana jàng ayatal kursi yi ayatal kursi yi Wa suurata duxaani ak saaru duxaan. Wa awwala xaamim al mu'min ak njëlbeenu xaamim al mu'min, xanaa mooy njëlbeenu suuratu xaawir, ilaa xawlihi ba ci waxam ji almasir, sabaahan wa masaan, suba ngoon. Nee na suba ngoon na nga jàng ayatul kursi yi, teg ca suuratu duxaan saaro yépp, teg ca xaamim tanzilul kitaabi minallahi al azizil alim gaafiri dambi wa qaabili tawbi shadidil xiqaabi di tawli laa ilaha illa hu ilayhi al masir. Noonu la toll. Suba ngoon fexeel ba jàng noo jàng yooyu noonu. Wal yaqra te na jàng xinda ibtidaay kulli xawlin fa tàmbali jépp wax wa xamalin ak jëf bismillahi rahmaani rahim. Wa xinda faraaxihi fa ak noppee wit alhamdulillahi rabbil alamin. Nee na fexeel ba jépp wax jooy tàmbali ak jépp jëf jooy tàmbali tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim. Boo ca noppee itam muy wax ja muy jëf ja nga wax alhamdulillahi rabbil alamin. Wa isaa qaala ndem wax ne ne afxal danaa def kaza nangam, aw aqulu ba danaa wax kaza nangam, fal yaqul na wax ne insha allah ndem soob na Yàlla. Waaw, nee ne boo nee danaa def nangam ba danaa wax nangam, na nga ca boole insha allah bu soobee Yàlla. Wa ida staxsana ndem rafetlu na shay'an dara wa xaafa tem ragal alayhi ci moom, fal yaqul na wax ne macha allah macha allahu la quwwata illa billah. Allahumma yow Yàlla baarik Yàlla na nga barkeel lii ñeel ma fii ci moom. Xasantuhu sangeel naa ko bil xayyi ci Yàlla mi aji dund dund gu sax, al qayyum ki taxawe lépp te wéeruwul ci dara, allasi Yàlla mi nga xam ne laa yamuutu du dee. Wa dafaxtu te jiñ naa xan walis ko assuwa aw ñaawteef bila hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Nee na soo amee loo xam ne sa xol sedd na ca te nga ragal koo ñàkk mbaa ragal dara sikk ca, dangay wax lii, wax ne macha allahu la quwwata illa billah allahumma barik lii fiihi xassantuhu bil hayyil qayyum allazi la yamuutu wa dafaxtu anhu suu'a bila hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Loolu ngay wax. Wal yaqul na wax ida macha ndéem na mën naa jóg dem, aw nasala mbaa mu wàcc man si lan aw wàccuwaay, na wax ahudu danaa muslu bi kalimatillahi ci baati Yàlla yi attaamaat yi di way mat min sharri ma ci ayu lépp loo xam ne xalaqa bind na ko. Talaasa maraat ñetti yoon la koy wax. Nee na soo jógee bëgg a dem mbaa nga wàcc ci béréb, na nga wax ahudu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq yetti yoon, yetti yoon nga koy wax. Wal yaqul na wax xindal wiqaahi fa joteeg soxnaam ne bismillahi allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana. Bismillahi allahumma yow buur bi jannib naa Yàlla na nga nu soril a shaytaana seytaane, wa jannib ta nga soril a shaytaana seytaane maa li nga xam ne razaqtana wërsëgal nga nu ko. Bu ko waxee day daal kon daal lii bu ko waxee fa innahu naka moom in rasaqahu ndéem wërsëgale na ko allahu Yàlla minhu ci moom wala dan doom laa yadurruhu du ko lor a sheytaanu seytaane abadan mukk. Waaw, nee na buy jotee soxnaam wax lii bu ko Yàlla dogalee bu ci amee doom itam doom ja seytaan du ko mënal dara, du ko lor ci genn wet. Wa iza wulida ndéem jureef na laxoo ñeel ko wala doon doom fa addana te mu noddu fii udunihi ci noppam alyuna bay ndeyjoor, wa aqaama te mu liqaam fii udunihi ci noppam alyusra bay càmmoñ, laa tadurruhu du ko lor Ummu sibyaani rab wu aay wala dendandoo bu aay. Loolu lu xaw a yomb la waaye dañ koy faral di fàtte. Maanaam boo fekkee ab xale dafa juddu nga dem noddu ca noppam ndeyjoor ba liqaam ca noppam càmmoñ ba, su ko defee kon xamal ne Yàlla dina ko musal ci rab wu aay wala dendandoo ji aay ak yu demee noonu. Kon bu xale bi de door a judd rek la ñuy def noonu, daal noddu ca noppam ndeyjoor ba liqaam ca noppam càmmoñ ba, bu ko defee rek kon rab wu aay wala xeet dendandoo yooyu Yàlla dina ko ca musal. Wa ida araada ndem bëgg na annawma nelaw fal yaqra na jàng ayatal kursi wa axiral baqarati ak mujjug Baqara wa salaasa ayat ak ñetti laaya minal araaf ci laaraaf, te mooy inna rabbakumullahu inna rabbakumullahu ilal muhsinina ba ca muhsinina ja, ak wala qad jaakum rasulun ak laqad jaakum rasulun ila axiri tawbati ba ca mujjug saaru tawba.
Wa axiral xasri ak mujjug suratul xasri, wal fatihata ak fatiha, wal ixlaas ak ixlaas, wal muhawwidatayn ak ñaari qul a'uuzu yi. Waaw, nee na boo dee bëgg a tëdd nelaw na nga léemoo lii, na nga jàng ayatu kursi benn yoon, jàng mujjug Baqara mooy amana rasulu bimaa unsila ilayhi ba fasaaroyam, jàng ñetti laaya ci laxraaf te mooy inna rabbakumullahu ba ci inna rahmatullahi qaribun minal muhsinina. Loolu boo ko di seet ñetti laaya la, yooyu mu ñetti laaya ci laxraaf yooyu na nga ko jàng. Nga teg ci laqad jaakum rasulun ba fasaaroyam, loolu guddut. Nga jàng mujj suratul xasri mooy law anzalna haadal qur'aana ala jabalin ba fam yem. Nga jàng faatiha ak lixlaas ak falaq ak naas. Lii saa yu tëdd rek nga def ko, léemoo ko. Wa mimma bokk na ci la nga xam ne yedd fam dana jiñ alhamma ñagg-ñaggi xol wal xasana ak njàqare, nazaafatu siyaabi setuk ay yére, wa nazaafatul mansili ak setuk kër, wa qalmul adfaari ak lay ay weex yow mal jumuhati ci bis ba juma, wa nazaru ak xool ilal mushafi jëm ci ab kaamil, wa ilaa wujuhi saalihina ak ci jëm ci kanami way baax ñi, ak jëm ci kanami way baax ñi. Bokk na ci li tax sa xol set du am benn naqar mbaa ñagg-ñagg mbaa njàqare. Bokk na ca nga fexe ba yére ngay sol set, maanaam bañ am sobe, yére ngay sol set bañ am sobe, sa kër itam ak sa néeg yépp set. Ba tey bokk na ci yi tax sa xol neex nga bañ ca am njàqare mbaa tiis mbaa ñagg-ñagg, bu bisu ajjuma nga lewi ko, lewi ko bisu ajjuma. Waaw, loolu baax na, loolu dana waral, dana tax nga am loolu. Ba tey xool ab kaamil, téere alxuraan, mbaa xool kanami gaa yu baax yi, yooyu yëpp dana dindi njàqare ci xol ak lépp luy ñagg-ñagg ak lu koy naxal. Wa ay yaqool ak muy wax ida asbaxa ndéem xëy na wa amsa ak bu gontee, muy wax ni allahumma yow buur bi in yéen aka man a'uudu danaa muslu bi ko ci yow minal hammi ci ñagg-ñaggi xol wal xasani ak njàqare, wa a'uudu tamit muslu bi ko ci yow minal xajjisi ci lot wal kasali ak tayel, wa a'uudu tamit muslu bi ko ci yow minal jubni ci ragal wal buxli ak nay, wa a'uudu tamit muslu bi ko ci yow min xalabati dayni ci notuk bor wa qahri rijaali ak notuk góor ña. Ne bokk na ci li tax Yàlla musal la ci xeetu njàqare ak ñagg-ñaggi xol, suba ngoon bu ne nga wax ñaan gi allahumma inni a'uudu bika min alhammi wal hazan wa a'uudu bika min alhajzi wal kasal wa a'uudu bika min aljubni wal buxli wa a'uudu bika min ghalabati dayni wa qahri rijal. Nee na ñaan googu daal di ko jàng suba ngoon dana tax Yàlla musal la ci lépp luy njàq rek ñagg-ñaggi xol. Wa an yaqool ak muy wax sab'a marraat juróom-ñaari yoon allahu rabbi wala ushriku bihi shay'an. Nee na ba tey boo mënee suba ngoon nga wax allahu rabbi wala ushriku bihi shay'an ba mu juróom-ñaari yoon, loolu dana tax Yàlla musal la ci njàq rek yu demee noonu. Wa yuksiru tam yu baril min xawli bismillahi rahmani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wala malja déet benn wéerukaay minallahi tukkee ci Yàlla illa ilayhi ndara jëm ci moom Yàlla, ndara jëm ci moom rek, ndare jëm ci moom rek. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba tey neen del bari wax bismillahi rahmani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wala malja'a minallahi illa ilayhi wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Waaw, nee na loolu dee ko bari la wax saa yu nekk ndax Yàlla musal la ci xeeti njàq rek ñagg-ñagg xol. Wa yuksiru tam yu bari minal istixfaari ci ak jéggulu wa yukarriruhu tem koy baamu. Ba tey nee na saxoo listixfaar di ko bari lool di ko baamoo ko baamuwaat. Nee na di bari jéggulu Yàlla di ko baamoo ko baamuwaat na tax Yàlla musal la ci xeeti njàq rek ñagg-ñaggi xol. Wal fikru ak xalaat fii man ci koo xam ne huwa moom aqallu moo gën a néew minhu ci moom maalan ci alal, wa axshanu te gën a ñagas sinatan ci waajtaay wa jamaalan ak ci ab taar, wa axsamu te gën a rëy balaa an ci balaa. Wala yut bi te du tofal nazarahu ab xoolam ilal mutanaimina jëm ci way xéewlu yi, wa maag la nga xam ne murtixoo xéewaleef na leen ko min sinatil xayaati dunya ci waajtaayu dunduk àdduna gi alfaaniyati gi aji jeex.
Alxayaatu dunya dafa war a firi alxayaatu dund ga adduniyaa ga gën a suufe la war a firi. Boo ko boole ñaari baat ndee su ko tuddi rek dunduk àdduna gi. Daa wax ne bokk na ci li tax sa xol dal ngay seet ñi nga xam ne yaa leen tane te bañ a seet ñi nga xam ne ñoo la tane. Waaye boo dee xool ñi nga xam ne Yàlla dafa li may ak wér ak jàmm ak alal ju bari ci àdduna, bu ko defee nga seet lañu nekk ci xéewal ak jàmm, waaw loolu boo ko dee xool mën naa am doo sant Yàlla. Waaye nag da ngay seet ñi nga xam ne yaa leen tane rek te bañ a seet ñi nga xam ne ñoo la tane, loolu dana tax sa xol dal. Bu dee ci wàllu diine nag moom da ngay seet ki nga xam ne moo la tane nga jéem a àgg ca moom. Waaye bu dee ci wàllu àdduna nag moom da ngay seet ki nga xam ne yaa ko tane ndax nga sant Yàlla. Waaye bu dee ci wàllu diine moom ka la féete kaw rek moom nga seet ndax bëgg a àgg ca moom. Wal yaqul nay wax ku la yawmin ci bépp bis, bis bu nekk na nga wax ñaan gi: allahumma ana xabduka wabnu xabdika wabnu amatika fi xabdatika naasiyati bi yadika maadin fiya xukmuka xadlun fiya qadaa'uka as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabika aw allamtahu ahadan min xalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaybi indaka an taj'ala al-qur'ana al-azima nuura sadri wa rabiha qalbi wa jalaa huzni wa dhahaba hammi wa ghammi. Ñaan googu yoon te moo ko digle woon. Mu ne nag bis bu nekk na nga wax ñaan gi lu mu néew néew benn yoon. Ñaan gi mooy: allahumma yow buur bi, ana man xabduka maay sa jaam bu góor, wabnu xabdika tey doomi sa jaam bu góor, wabnu amatika tey doomi sa jaam bu jigéen, fi xabdatika nekk ci sa ngëb, mu yaama téye yaama moom. Yàlla man sab jaam laa boo xam sa ñaari jaam ñoo ma jur, ma nekk ci sa ak ngëb nga téye ma moom ma. Naasiyat yi sama kawar jubbu wala sama cembaan bi yadika nekk na ci sa loxo. Maadin aji wéy la fiye ci man xukkumu ko sab àtte, xadulun aji maandu la fiye ci man xadaawu ko sab dogal. Asaluka maa ngi lay ñaan bi kulli ismin ci wépp tur huwa boo xam ne moom lakka ñeel na la, sàmmayta tudde nga bi ci moom nafsaka sa bopp, aw anzaltahu mbaa nga wàcce ko fii kitaabika ci sa téere, aw allamtahu wala nga xamal ko ahadan kenn min xalqika ci say mbindeef, aw istasarta wala nga jagoo bi ci moom fii ilmil xaybi ci xam-xamu kumpa xindaka fa yow. Maa ngi lay ñaan anta jaxal nga def alqur'aan alazima bi aji màgg nuura sadri muy leerug sama dënn, wa rabiha qalbi te mel ne loolu ci sama xol, wa jalaa xusni tey wuññuk sama njàqare, wa dhahaba hammi ak demuk sama ñaggi-ñaggi xol, wa xammi ak sama tiis. Waaw, ñaan googu daal fexeel ba bis bu ne nga jàng ko benn yoon. Faslu li ab dog la fi salaamati ci mucc minal wulaati ci kilifay àdduna yi, ñu falu daal, wa xayrihim ak ñu bokk te ñoom. Wa fi suduril adkaar yi nekk na ci téere bi ñuy wax suduril adkaar almaahiyati aji far lil awsaari ñeel ay bakkaar. Suduril adkaar téere wurusi sikkar lay tudd, téere wurusi sikkar, sikkar yu rafet mel ni wurus daal yoo xam ne far ay bakkaar, noonu la tudde woon téere ba. Li cheikhina ñeel sun sëriñ Sidiya rahimahullah, na ko Yàlla doole yërëm, wa nafaxnaa te mu jëriñoo bi barakati yi ci barkeem. Waaw, nee na ngir mucc nag ci buurub àdduna yi demee noonu moom li ñu lay bëgg wax nga jàpp ko. Liñ ci njëkk a wax nag Cheikh Sidiya moo ko waxoon ci téere boobu la tudd Sudurul Adkaar, ne wa mi ma bokk na ci li nga xam ne yu saamal def na ko jëfandikoo li salaamati ngir mucc minal ahdaay ca noon ya. Ahadana Yàlla nanu musal allahu Yàlla wa iyaakum ak yéen min sharrihim ci seen ay. Almuwaazabatu taqoo xalaa qiraati ayaati najaati ci jàng laaye mucc ga asaf yi juróom-ñaar sabaaxan ci suba wa masaan ak ci ngoon. Daa wax ni bokk na ci li tax a mucc say noon yépp, ne Yàlla na Yàlla musal ci noon yi ak seen ay. Bokk na li tax nga mucc ci mboolem noon yi nga taqoo bis bu ne nga jàng juróom-ñaari laay yooyu ñu tudde ayaatu najaati asab, des na ko wax almunjiyaatu asab. Daañu ko tegale ci kanam tuuti nga gis ko, am na xët woo xam ne bu ñu ci àggee daañu ko tegale juróom-ñaari laay yépp nga gis ko. Juróom-ñaari laay yooyu nag suba ngoon nga fexe ba jàng ko, loolu dina tax mucc ci mboolem noonu yi, rawante na buurub àdduna ak ñu demee na ñooñu. Wa kazaalika naka noonu man xaala ku wax masaan ci ngoon wa sabaaxan ak ci suba xasbiyallahul xasiibu sabaxan juróom-ñaari yoon wa safina 70 maratan ci yoon fii sabxati ayaamin juróom-ñaari fan Yëpp daw day tàmbalee bi yowmil xamis ci bisu alxames. Fa innahu naka moom yaa amoon dana wóolu min charri ahdaihi ci ayu ay noonam wa xussaadihi ak way añaaneem. Waaw, ba tey nee na bu fekkee ne dangaa tegal juróom-ñaari fan te tàmbalee alxames, bis bu ne rek suba ngoon nga wax xasbiyallahul xasibu. Waaw, 77 yoon. Waaw, 77. Waaw, kon ngay tàmbalee bisu alxames di ba ñëw mu juróom-ñaari fan, bis bu ne rek nga fexe ba wax xasbiyallahul xasibu 77 yoon. Waaw, loolu nee na boo ko defee da nga mucc ci ay say noon ak mboolem ñu lay añaane du la mën a dara. Wa fi kitaabil fawaid nekk na ci kitaabul fawaid, man qara ku jàng haadihi l ayatu ji laaye fi wacci man ci kanamu koo xam ne yaxaafu dana ragal charraxoo ayam min sabuhin moo xam ndegment la aw zalimin wala aji tooñ la, laa yadurruhu kon du ko lor. Wa hiya moom laaya ji nag mooy qawluhu taala allahu rabbuna wa rabbukum lana amaluna wa lakumu amalukum la xujjata baynana wa baynakum. Waaw, nee na wax na kitaabul fawaid ne soo bëggee mucc ci lori sab noon mbaa aw ndegment mooy rab wuy fàdd mbaa aji tooñ ju mën doon rek, da ngay fexe booy jàkkaarloo moom nga daal di wax rek laaya ju gàtt ji allahu rabbuna wa rabbukum lana amaluna wa lakum amalukum la hujjata baynana wa baynakum. Soo ko defee daal di mucc ci aw ayam, moo xam nag aw rab la wuy fàdd wala aji tooñ la joo xam ne nga ragal mu tooñ la mu gaañ la. Wa anhu aydan nafaxana allahu bi, nee na ba tey jëli nañ ci moom, yàlla na yàlla dollee jëriñ ci moom. Lu yuqaal def na wax fi waccil xaddu wi ci kanamuk ab noon wa zalimi ak aji tooñ, ngay wax ne taxazastu tedde naa bi dil xisati ci borom tedd ngali wal jabarooti ak notaangel ga ak notaange ga. Jabara not na ci la bàyyi ko borom tedd nga la wal jabarooti ak not ga wala notaange ga. Wa tawakkaltu te ma wakkirlu xalal xayi ci aji dund ja ëllësi ja nga xam ne laa yemoo tuddu dee. Shaahat ñaaw na alwujuhu kanam ya waxanat te toroxlu al absaaru bët ya. Wa tawakkaltu te wakkirlu naa xalal waahidi ci kenn ka alqahaari ka dim notaakoon. Da koy wax ba noppi nag wa yan fisu tamit tifli salaasa marraat ñetti yoon. Fa innahu naka kookee laa yatakallamu du wax illaa bi ma dara ci li nga xam ne tuhibbu danga ko sopp. Waaw, nee na boo gisee sab noon mbaa ab tooñkat nga ragal ci moom lor, soo waxee taxazastu bi dil xizzati wal jabarut wa tawakkaltu alal xayyi allazi laa yamuut shaahatil wujuhu wa xanatil absaaru wa tawakkaltu alal waaxidil qahaar. Soo ko waxee daa tifli ñetti yoon. Waaw, nee na kookee day la nga bëgg dong lay wax, maanaam kookee nga ragaloon mu lay lor mbaa dara, la nga bëgg yow dong lay wax, waaye du wax dara lu jëm ci lor la ba lu koy nuru. Kon nag li mu wax ne wayan fi su salaasa marratin daa mel ne kon jamtalu na ne ngay wax ñaan gi benn yoon daal di tifli yetti yoon, waaye ba tey jamtalu ne da ngay jàng ñaan gi tifli muy benn nga def ko ba muy ñetti yoon. Wa man daxala ku tàbbi mooy ku dugg xalaa man ci koo xam ne yaxaafu dina ragal sharrahu ayam, faqaal te mu wax fi wacci ci kanamam ne atfa'tu fay naa xadabaka sa mer bi laa ilaha illallah, amina kon mu wóolu min sharrihi ci ayam, wa qudiyat te fajeef xawaa ijuhu ay soxlaam. Waaw, nee na boo duggee ci koo xam ne daal wóoluwoo ko mu lor la, maanaam koo xam ne dangaa ragal aw ay bàyyi ko ci moom jëm si ci yow. Kon boo duggee ci waajoo xam ne dangaa ragal aw ay bàyyi ko ci moom jëm si ci yow, nee na boo waxee boo jàkkaarloo moom daal di wax ne atfatu xadabaka bi laa ilaha illallah, wala baat yu gàtt la, faye naa sa mer ci baatub laa ilaha illallah. Nee na boo ko waxee xamal ne kookee da nga daal di mucc ci ayam. Waaw, maanaam daal kon jenn ay du bàyyi ko ci moom jëm si ci yow te say aajo te daal di faju. Wa iza ra'ayta boo gisee mën koo xam ne taxaafut na nga ragal sharrahu ayam, wa aratta te nga bëgg an yun jiyaka bu musal la bu la musalee allahu yàlla minhu ci moom, faxul waxal ne inna allaha huwa allazi laysa ka mislihi shay'un wa huwa alwaahidul qahhaar. Nee na boo gisee koo ragal aw ayam te bëgg yàlla musal la ja, ngay wax lu gàtt loolu rek, inna allaha huwa allazi laysa ka mislihi shay'un wa huwa alwaahidul qahhaar, noonu rek la gàttee. Wa fii aydan nekk na ca ba tey, xëy na kon ba tey fii kitaabil fawaid kon ba tey ci la nekk. Wa fii kitaabil minnati fi itiqaadi ahli sunna, ak ci téere bi ñu tudde al minna fi itiqaadi ahli sunna li cheikhina ñeel sunu sëriñ alkabiri Mi aji mag te mooy Sidi al Muxtaar, Sidi Muxtaar radiyallahu anhu. Wa nafaxanaa te mu jëriñ nu wa jamiixal muslimin ak mboolem jullit ñi bi barakati yi ci barkeem wa xuloomihi ak ay xam-xamam. Nekk na ca maa loo xam ne law zuhoo baatam mooy li ñu lay bëgg a wax. Waaw, nee na boo demee ca kitaabul fawaid ak itam mel na ne ci kitaabul minna fi itiqaadi ahli sunna te Sidi Muxtaar taalif ko, lii nee na lii baat yi mu lay bëgg a wax ca la nekk. Ne wa isaara a bu gisee xaddu woon ab noon fal yaqul na wax fi wacc ci kanamam allahu akbar, allahu yàlla akbaru moo gën a màgg min jamihima ci mboolem li nga xam ne axaafu danaa ko ragal wa ahzaru te ma koy wattandiku. Na ko wax talaasa ñetti yoon. Allahumma yow buur bi in ya naka man adra u danaa jiñ bi ko ci yow fii nuxóorihim ci seeni pottax. Pottax mooy xóot-xóot dënn. Wa ahudu tamit muslu bi ko ci yow min shururihim ci seeni ay. Wa xasbi doy na ma allahu yàlla wa ni'amati amul moroom alwakiilu yàlla min wakiilu. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Waaw, nee na boo gisee ab noon da ngay jàkkaaroom daal di wax allahu ñetti yoon, allahu akbaru min jamihi ma axaafu wa ahdaru, ñetti yoon nga koy wax. Daal di wax allahumma inni adra'u bika fi nuxurihim wa ahudu bika min shururihim wa xasbiya allahu wa ni'mal wakiilu wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Wa isa balagha ndem jot na ko ne an xaddu woon naka am noon yu xaawilu dana jéem mooy dana sàkku madaratahu ak loram madaratahu fal yaqul ne wax ne allahumma yow buur bi ik fi ni yàlla nag moo fegal mu'nata fulaanin coonab diw wa atbaahi ak way toppam wa ashiyaahi ak ay àndaaleem minal jinni ci jinne wal insi ak nit ajmahina mboole seen ay yafruta bu rëccee xale ci sama kaw ahadun kenn minhum ci ñoom aw yabxaa wala muy bew xale ci man xasate dina jaaru ko sa dëkkaale wa jàllate màgg sanaaw ko saw tagg wala ilaha déet benn buur xëyru ko dara yow. Waaw, mu ne bu fekkee da ngaa dégg ne am na ab noonu bu lay jéemal bëgg laa lor, nga daal di wax ñaan gi rek allahumma kfini mu'nata fulaanin wa atbaahihi wa ashyaahihi min al jinni wal insi ajmahin an yafruta alayya ahadun minhum aw yabxa alayya xazza jaaruka wa jalla tanaauka wala ilaha xayruka. Noonu la toll. Yàlla diw de yàlla nag ma fegal aw ayam ak ayu mboolem ña ko topp ak ña ànd ak moom, moo xam jinne la moo xam nit la, musal ma ba kenn du ci rëcc dal ci sama kaw mbaa kenn di ca bew ci sama kaw.
Loole mu ne nag xazza jaaruka mooy yow yàlla day képp ku la làqoo rek dal nay të, kenn du ko mënal dara. Xazza
te yaa yeeyoo tagg bu màgg wa te yow rek ay buur. Wa isa jaaxade dem jihaar naag xaddu woon ab noon kaana moo xam nekk na mushrikan di ab yéefar aw xayruhu mbaa kurul moom fal yaqul na wax allahumma yow buur bi afrix yàlla na nga sotti xale naa ci nun sabran ak muñ wa sabit yàlla na nga saxal aqdaamanaa suñu dëggu wan surnaa yàlla na nga dimbale yàlla na nga nu dimbale xalal xawmi ci nit ña alkaafiriina ña di weddi. Fa innaka naka yow xat xulta wax nga waxawlu ko ci sa wax alxaq mooy dëgg wa wax du ko ci sa dëxal asidxu mooy dëgg. Nee nga kam lu bare bare min fi atin ci ab kuréel xalilatin bi aji néew xalabat not na fi atan ab kuréel kasiratan bi aji bari bi idnillah ci nameelu yàlla wallahu te yàlla maxa saabirin an na way muñ ñi. Waxul te wax nga aydan ba tey waxawlu ko ci sa wax alxaq mooy dëgg wa wax du ko ci sa dëxal asidxu ba tey mooy dëgg. Nee nga innaa naka nun la nansuru danoon dimbale rusulana sunu yonante wala si na ak ña nga xam ne amanu gëm nañu. Wa kaana nekk na it nasrul mu'minin dimbale way gëm ñi xàqan di àq xale naa jëj noo ko warlu te warunu. Allahuma yow buur bi unsur naa yàlla na nga dimbale wala tansur te bu dimbale kenn xale naa ci sunu kaw. Wa adfir naa yàlla na nga nu tuuf ci sunuy noon wala tudafir te bu tuuf kenn bi naa ci nun. Wa azir naa yàlla na nga nu tànn wala tuusir te yàlla boo tànn kenn xale naa ci sunu kaw. Wak fi naa yàlla na nga nu fegal bis mi ko ci sa tur wi alkaafi te mooy alkaafi bi firi aji fekk wala aji doy. Wax fu yàlla na nga jéggal xanaa waris nu waxaa fi naa te nga jàmmal nu. Innaka naka yow xadirun aji attan nga xalaa kulli shay'in ci mépp mbir. Intaha foofu la yam. Waaw, nee na boo dee jihaar akum noon xam na ngay jihaar ak moom moo xam yéefar la moo xam du yéefar na nga wax ñaan gi Allahumma afrigh alayna sabran wa thabbit aqdamana wa thabbit aqdamana wansurna ala qawmil kafirin. Fa innaka qad qulta wa qawluka alxaqu wa waxduka sidqu kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah wallahu ma'a sabirin. Wa qulta aydan wa qawluka alxaqu wa waxduka sidqu inna lanansuru rusulana walladina amanu wa kaana haqqan alayna nasrul muminin. Allahumma ansurna wala tansur alayna wa adfirna wala tudafir bina wa aathirna wala tuuzir alayna wa bismika alkaafi kfina wa'fu anna wa aafina innaka ala kulli shay'in Qadir. Wa fi kitaabi nuurayni lil yamani yi maa loo xam ne lafsuhoo baatam mooy lii. Ba tey nee boo demee kitaabu nuurayni al yamani yi moo ko taalif, lii ñu la ko indee ca baat ba. Dane wal xiilatu pexe ma minal wulaati ci kilifay àdduna yi, maanaam way ñi falu ay jaraafa yooyu ci àdduna, waxee yi ak ñu dul ñoom, takkoon dana nekk bi kasrat duwaayin ci bari ñaanal lahum ñeel leen fii xaybatihim seenuk fàddu bil xayri ci yiw warus di ak jub. Fa inna man naka koo xam daxaa ñaan na lahum ñeel leen rusi xa wërsëgaleef ko